Balla Gaye ak Siteu dañoo dem ne ñu bari ne nañ ne xam làmb ji du am, ndax Siteu dañoo def ne ni dafa am dañ koo yaakaar, parce que li ñu wax mooy dañ ko woowoon combat mook Modou ak Modou Lo. Biñ ko wooyee ba pare ne ko mu war a ñëw def antidopage, defu ko. Gars yi nag fi mu toll nii jël sanction boobu ñu jël ci moom tey, mu dem ba fi mu toll nii gàllankoor combat moom ak ki nga xam ne nii mooy Balla Gaye. Benn question bi ma lay njëkk laaj mooy ñoom est-ce que am nañ ci droit lañ ko def? Deuxièmement, moom ci boppam la mu def, est-ce que yoon, est-ce que dafa nekk ci yoon wala nekkul ci yoon moom? Loolu ñaar yooyu laa la bëgg laaj ba pare.
Waaw Mohamed, côté question boobu naa ci sawar pour tontu ko, parce que li ñu def Siteu, man def nañ ma ko contre Tapha Tine, def nañ ma ko contre Zos, su ma juumul def nañ ma ko contre Mbaye Diouf. Mais man biñ ma nee sawal ma saw, woowaatuñ ma quoi. Mais dégg naa buñ la woowul mooy yow li ñuy seet yow gisuñu ko. Mais après bi affaire Siteu bi amee laa doog a xam ne affaire boobu la kon. Mais loolu c'est normal quoi, ñu woo la nga def ko, parce que ménager bi juum na, moom juum na, te ñoom weddi wuñ ko quoi. Ñoom weddi wuñ ñi woo nañ leen pour ñu def ko, ñu ne ay ngemb la ak affaire yooyu. Gis nga Mohamed, Sénégal làmb bu fekkee bëgg nañ ko defar, dañ koy tojaat, waxante dëgg, defar ko. Gis nga nit ki, man dem naa contre Zos, jour boobu sump laa doon màcc, benn sëriñ laa demoon, sëriñ boo xam ni xam naa dañ ko ni kii ni mu toll faa nga jox ko sump, biir bi di daw ndax mu mën a oyof. Sëriñ bi jox ma ay sump naan ma taril bii ma ndekete sump day daw biir. May jàpp sump ji ba ci stade bi maa ngi màcc, ba ci stade bi maa ngi màcc, ma daal maay jekki-jekki, billaahi mënatumaa toog. Gars yi di wax ma leen fa la douche bi nekk, di ko yuuxu ci kaw fu douche bi nekk. Pour ñoom dañ maa jàpp ci gàllaaj, ma leen kenn jàpp ma ci gàllaaj, fu douche bi nekk laa laaj. Ki ma àndal naan ma noo gal, ma ne ko hé yow da ngay génne stade bi de aalu quoi. Mais bu ma duggee ci douche bi am gars yi tax ma leen hé damay dem douche, dara jotuma, nañ gars yi génn dem xaar ma fële. Ma dugg dem douche ba pare tekk samay gàllaaj ci biir laa takkatee samay gàllaaj, te damaa dóor Zos mu daanu, damaa dóor Zos mu daanu, barki Mouhamed, barki Seexu Tijaan ak guddi gi, wallahi dem douche ba pare. Te bi ma demee douche dama oyof, ma xam ni man mii su ma bëraawoon lii du baax, ma pare takk samay gàllaaj te damaa dóor Zos mu daanu. Mais nag nañ waxante dëgg, buñ la woowee bul ni ay gàllaaj wala nangam, nangul leen ko. Mais nag xam naa xamoo ni conséquences yi dina jur lii, mais lii exemple la ci yeneen beneen mbër mi, parce que yar bi buy dal dafa war a dal ci koo xam ne nii exemple la, koo xam ni borom tur la, koo xam ni bu ëllëgee beneen mbër du ñeme ne def nañ ko lii. Ñaan luñ ko nag suñu frère Aziz Ndiaye ak Baye seen combat ñu def ci ba lii mu yàqu wala nangam, mais c'est la première fois comme làmb ñu tëgg ko ba mu des nangam mu yàqu. Ba ci makkan moomu du c'est la première fois ci Aziz, du c'est la première fois ci Baye, du c'est la première fois ci beneen promoteur. Aziz Fallou Ndiaye am na ko, Assane Ndiaye am na ko, keneen keneen am na ko, sëñ Modou Niang yàlla na ko yàlla yërëm am na ko. Mais biñ ko doon amee ak nii bokkul. Kon buñ ne rek làmb ji bayeer bi lim ci def ak nangam, mais nañ xool conséquences yi nekk ci ginnaaw. Bu fekkee nangu nañ antidopage bi ñu wax tey, Sénégal mun na ci yàqu lu bëri ci wàllu sport. Bu dee nangu nañ ko, bu dee am nañu nangu ko laa wax, négocier ko bañ bëre te ñee nanguwuñu, mun nañoo négo kii lu bëri ci wàllu sport. Te li ma dégg, comité bii yor affaire bi du affaire Sénégal ñëpp la, defe naa ñoo jàppoon Pogba, mais ku jàpp Pogba munoo fee bàyyi tey Siteu, nañu waxante dëgg. Mais sauver journée bi mënul weesu tey ñu jàppale suñu frère Aziz Ndiaye combat yi mu tëgg ñëw ñu jàppale ko, ñëpp mobilisé wu seetaan yooyu. Bu mag bi nag Balla Gaye bu jàllee ñu wutal ko beneen adversaire bu mu bëree, bu fekkee mun nañ ko, bu fekkee tamit luñ mën a maye la wala loo xam ne ñoom wax nañ ni carrément ñoom ci seen bopp ñu commune, mais ñun suñu biir waa Sénégal bu ñu fexee ba toléré ko ba ñu bëree ko te ñee ànd nañu ci, mën na yàq lu bëri ci sport Sénégal. Te defe naa ni piscine olympique bi ñu organisé ba yéen léegi mu ñëw, ñun ñoo ko organisé, yooyu yëpp da ciy zee. Ñoom sax mën nañu dem ba ci biir na Sénégal duñ defati piscine olympique parce que tey kii nangam naa yi kenn xamul te affaire yi xam naa siiw. Loolu daal laa amoon lu ma ciy wax quoi.
Waaw, question bi ma lay laaj mooy guy gi li ngay wax nii, est-ce que du wàllu soxot?
Ñoo kon déggoo li ma la wax de, dama ni la xam nga dañu woon Siteu. Affaire bu tekkee ngembam, affaire gàllaaj moo tax. Man leen man mus na maa dal, mais sama biir da doon daw, ma dem douche ba pare takkaat sama ngaañ daal dóor Zos mu daanu. Te boobu moom defuñu moon test, mais après lañ ma def test man bi ma bëree ba pare ñun ma sawal ma saw, man def nañ ma ko ñetti yoon. Mais dama ni kii woote nii kan la? Aywa, dama nekk ci kii wala ñu laa mën a woo rek nekk ci ay live yi ñu lay kii dañ lay gis. Waaw, yéen a ngi.
Lu ñu la mën a woo, xam nga nekk ci ay live, parce que man dama yaakaar ni seen xel, Yàlla ma Yàlla baal daal, mais mënoo comprendre. Xam nga du ma la mën a jël, benn téléphone laa yor te mënu ma jël live, dagg live ñi may seetaan. Yaa ngi dégg? Man dama ko def ba pare te teewul damaa dóor sos ma, mais dama ni bu fekkee lu ñu mën a tolérer la te Sénégal du ci am problème, bu ñu xool intérêt personnel, nañu xool intérêt général. Bu fekkee loo xam ne nag mënuñu ko tolérer ba ñoom ñu négocier ko seen biir ba mu bëri, damay ragal mu indil jafe-jafe làmb. Côté boobu laay waxee, parce que tey du affaire Sénégal, bu nu affaire de CNG, tey affaire de fédération, suñu biir ñun lañ koy, mais dégg na affaire du Sénégal rek, loolu laa dégg ñoom ñi ko yor. Côté boobu laay waxee quoi. Mais kenn ku ne xam man wax dëgg Yàlla, Aziz ci àdduna, kon ni ma ko waxee, mënatul def lu ma metti. Sama frère la, sama kër gi su ma ko amee ginnaaw Yàlla moom génne ci lu bëri, parce que ku yor sa xaalis 12 millions xaw ma 15 millions, nas woo ko, mu ne ko Nasiru, mu ne ko bu ma joxee booy bi xaalis bi, bu dee du ci jënd kër, du ma ko jox, na dem jënd ci kër, làmb day jeex, nangam nangam, ay yëpp ay détails la. Wax boobu ba tey fu ma toog dinaa ko Aziz sant ko, gërëm ko. Bi muy dem États-Unis tey moo ma booleeg magam bu bokkal ndey ak baay muy Laay Njaay, ma nekk këram, fayu ma lekk, fayu ma dara, fekk fa mama daam dabel yàmbu Njaay, ñu dalal ma dal bu rafet. Kon kooku boo jógee tey di ko soxoree, su may wax wala boo nee soxoree moo boobu ñi xamul mun nañu kii kat nangam, mais bu ma leen leerlee danay xam ni carrément man li ma jàpp ak li nekk sama xol, mais sport rek laay waxal quoi. Mais bu dee tey lu ñu nëgee suñu biir la moom te duñu amal benn problème, dañuy ñaan Yàlla combat bi am. Mais bu dee loo xam ni suñu biir def nañ ko ba pare te ñee d'accord ñu, damay ragal ëllëg sport Sénégal am ci problème, parce que dégg naa ni ñooñu du wax sax Sénégal ñoo jàppate ñu mag ñi ku jàpp ak ba defe naa ni ah nag nañ waxante dëgg, côté boobu laay waxee quoi. Te am na waa joo xam ni waa jooju moom xam naa buzz la ci bëgg, mooy toog ci télé di wax rek, di expliquer rek, te kenn xamu ko woon, te ñu ngi koy commencé xam télé bu ne ñu ngi ko fay woo muy wax.
Nu mu tudd? Kookaan la?
Waaw, dama koo xam, muy toog naan non, bi ñu leen woowee ñoom may nañ leen 15 jours nag, ak moo gën a aggravé problème te sénégalais la. Suñu dëkk bi dafa bëri ñu soxor.
Waaw, mais guy gi jàppoo ne tamit nit yow li nga wax nii, amaana moom tamit loolu la wax muy dëgg ju wér péng, parce que nit buñ la woowee jàppoo ne da ngaa war a ñëw, te moom xamoon na ni lii peut-être mënul woon xam ne ni lii mënoon na ko ci ñàkk bañ a fekk, waaye vraiment ci làmb la nekk, lan moo tax demul woon? Peut-être ñoom ñi am seen raison.
Non, dégg naa ni waa ji ci la nekk, waaye wax ji nag da ko yokku de. Mooy wax fee yëpp moo koy wax. Waa ji sénégalais la, mooy wax fee yëpp. Waaw, mooy wax fee yëpp. Booy seet nag ñoom da ngay xam ni xaw ma dañoo soxor, xaw ma dañoo bëgg tur. Moo ñooy te Sénégal olof yu leer lay làkk, éviter nañ ko ci plateau yi muy wax rek. Waaw, daal ni lii moom comme que dogal bi wàcc na parce que Sénégal mën nañ leen sanctionné ci nangam, te day làkk français, da nga xam ni kii jàng na. Moo ñu jàng ñooñu ba pare rek xam li ñuy wax.
Gars yi, boo leen xamee kan la, bind leen ma turam rek ma xam ko, waaye moo man koo tàppee xool ko.
Ci plateau yi rek, te waa ji rafetul de ndeysaan, kanam gi nii, Yàlla ma Yàlla baal, mais boo gisee xam ni kii rankin la, kii rankin la. Xam nañ ko de.
Li ma bëggoon a wax mooy ma profité ci benn point, ñi taxaw ci point, may gërëm Mapol, fi naa noonu la tudd, Mapol, ah maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm Ama Baldé, ndax dama ko gis fa ma doon lekkee, ma gis mu ñëw, mu nekk nit ku yaru nag, bett na ma nag. Ama Baldé bett na ma, wax naa ci moom. Waaw, damaa demoon France fan yi, bi ma demee ma toog ci benn restaurant, ma fekk fa, ma gis ma Paul, ku ñu wooyee ma Paul ak Ama Baldé. Ama Baldé nag, lu tax may wax, parce que daf maa bett, parce que man yaakaar moo ne nii la mel. Lu tax c'est la première fois ma teg ko bët, mais daf ma fekk, wax dëgg Yàlla, nga gis ne kii yar rek te nekk ci moom. Wax dëgg Yàlla, parce que nit da nga koy seddal, parce que bi ma ko gisee moo ma jox ñaari loxo, nuyu ma, waxtaan. Ah, wax dëgg Yàlla, man bett na ma. Kon Ama Baldé, vraiment chapeau. Waaw, li ñu doon wax ci yow yëpp moom, wax dëgg Yàlla, gis naa ko keroog bi ma gisanteeg yow, vraiment nga nekk nit ku baax, ko yaru, ko am teggin. Ma Paul nag, chapeau sama waa ji, ndax gis naa seen message, kontaan naa ci yow, ndax vraiment nit ñu baax lañ, nit ñu daal ñu baax. Waaw, loolu daal mënoon naa ko wax te il fallait que ma wax ko. Guy gi.
Waaw, bala ngaa jàll, ma Paul boobu nga tudd. Bala ngaa dem, damay wax ci moom, parce que boo waxee ma Paul te waxuma ci moom, man li ma xam ci moom day nduroog soxor. Mook Ama Baldé. Ma Paul sama fils la. Man sama première mbapat bi ma njëkk a bëre, maa ngi ko bëree foofu ñu doon toog ci boori buntu kër ñoom Boga. Boga moo yoroon sama grand bu nekk Boga, au passage mi ngi États-Unis, maa ngi ko nuyu baax, muy jantal grand Boga.
Moom moo yoroon Babi Khalifa, fa lañ doon nekk ñun ak ñoom Mapol ak ñoom Lamine Koor ak tam gàtt nii quoi, tey bëre ñun ñëpp fa lañ doon nekk. Mais Mapol ci sareet la nekkoon, mais moo muy ko amoon fulla nag ci sareet bi mu ciy nekk, am fulla, am fayda, am taay, am taxawaay, am bind mbër, gëm boppam nag, ñàkk dundee la xam muy sareetam. Li ma wax nii lu wóor la, parce que man foofu ak fi ñu daan nekk benn la, ñoo bokkoon même koñ. Falaa njëkk a bëree ku ñuy wax fils Dioum ci guddi gi yanu ko. Mais Mapol tamit muy koo xam ne wax dëgg yàlla lu mu mën a am Pikine ko gënal. Te fu ma ma fekk ñaar loxo la may jox, dañ daan ne ba mbappat bu amee ngunjaan sax dañ fay daje, xam nga ay yeneen yeneen, mais teewul dina ma jox man li ma moom wax ni suma grand nga, mais man Pikine laay teewal. Yemul teg nag mbëru Pikine yi kenn nga wax ci dara te moom du futteeku teg ci bakkanam. Loolu laa xam ci moom, moo tax ma lay seeral bi nga waxee ba pare ma wax ci moom la. Beneen bi muy Ama Baldé, moom mu nga tudd Ama, xam naa da ngay doog a daje, mais maa ngi moom suñu waree signé dañuy signé ba moom mu dem ci kaso wala mbokkam yi kenn dem ci kaso wala moom ba mu am ci tolof tolof, te làmb ji bu ñëwee day neex, mais buñ bëree ba pare maa ngi moom comme mburoog suukar, dama koy woo mu may woo. Ñi ko njëkk a woo ne ko fils mu naa ma ne ko demal nga jëndi kër, ñii àndandoo yi dañuy wax rek, bis boo bëree pare nekkoo ci làmb amoo kër ñoo leen njëkk a xas. Mi ngi may dégg, du ma bàyyi ma fenn. Jour boobu bi ñu war a bëree maa ngi moom bëreeguñ, ma topp leen ba ravin ñu jàppante ci taxi bi boobu moom maa la sere Alaaji Mbay ñoo àndoon affaire yooyu, xam nga rek affaire mbër, mais teewul xam nga lu bëri man dama koy communiquer, fu ma fekk sayar la may wax, dóor ma mbalak ma, man fu ma ko wex ama mbalak ko. Ba ci bi ñuy invité palais, bi ñuy Macky Sall invité palais bi ma joxe ñëpp seen invitation, damaa dem ba ci moom, moom rek laa dem ci moom ne ko fils man de dañ ma ne wóol mbër yëpp Macky Sall dañoo invité, te comme que maa ngi Pikine, yaa ngi Pikine, ma ne naa fi jaar, jarul ma lay woo. Mais bi ma ñëwee ni ma teeroo nga xam ne kii ku respecté doomu aadama la, lépp la bàyyi teg gaa yi fële xëcc ma ba ne taxaw wax ak man, kon Ama nit ku baax la. Loolu daal laa ne woon naa ñooñu comme que samay mbokk lañ nga wax ci faaw ma seereel leen loolu quoi.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que man Ama Baldé mësuma koo teg bët, ci télé laa ko mas a gisee. Am naa ay xarit yu bari yoo xam ne nii ay xaritam lañ, waaye mësuñoo wax. Ma gis ko nag dem France di toog ci benn restaurant fi nga xam ne foofu laa tasantoon ak Bécaye Mbaye, may toog di lekk, far yàlla def ma gis ko, jóg nuyu ko waxtaan, mu nekk mu nuyu ma ak ñaari loxo ba pare nekk nit ku yaru la, nit ku am teggin, ndax façon waxinam. Ah Mohamed, dañ lay suivre vraiment, yaa ngi def jëf ju rafet, vraiment kontaan nañ, wax wax ju rafet ak yar nag ak teggin. Ma Paul moom sama waay nit ku baax, ñëw ba fi ma toog place bi mu toog ci place bi ma toog, ñëw may lekk mu toog, ah sa waay lekkal mu lànk ne du lekk. Ma ne ko xanaa nag ngir yàlla boo jël loo naan nag ma bàyyi la, forcé ko forcé ko ba mu jël ko. Waaw, wax dëgg yàlla mu nekk nit ku baax ku am solo, mu dem àgg ba këram envoyé ma message. Nit kooku nag nit ñu baax lañ. Ma ci am lenn rek lu ma ci yokk ci Ama Baldé. Gis ngeen làmb ji, Ama Baldé ci la bokk, CNG laay waxal. Te gis nga polisu Sénégal ñëpp gis nañ ci li ñu nekkee jamono ji. Polisu Sénégal li ñu nekkee jamono ji ñu ci bari ci ñoom tey ñëpp xam nañ ko. Dóore, saaga, ku ëpp doole def la li la neex, yooyu nañ ko war a bàyyi. Ama Baldé nag sawaay dafa bokk ci làmb. Nit ngeen jàpp di ko tiital wala bun xataal wala lenn ba mu dem France wala lenn te kenn xamul su ñëwee lan moo ko mën a dal. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Policier bi ab sénégalais la. Nit def na la dara nga jéggal ko te yéen a bokk Pikine, wàññiwul dara. Kon nag may ñaan yàlla bu fekkee ne loolu mën na nekk te loolu mi ngi ci ba léegi ci affaire plainte yooyu, nañ ko bàyyi mu mën a ñibbisi nekk ci ay nekk, parce que tamit dafa bokk ci làmb. Looloy dëgg. Loolu moom laa bëggoon a wax. Ñu continuer suñu live. Tey guy gi kenn déggu ko ci benn combat. Lu ko waral?
Waaw, mais maa ngi ci de gars yi des fois moom xam nga rek da ngay nekk ci benn dynamique, mais fi ñu lay fekk ak prix yi nga xam ne moo lay proposé du la arrangé quoi. Fa rek nga xaar ba gis loo xam ne dina arrangé rek nga dugg ci, parce que man sponsor bu njëkk sama combat man la, da nga may tëgg man la tribune bi ñaata la, jël ko ci sama kase. Keneen ku may jàppale tamit nga fekk ma ci, nga fekk ma ci. Waaw, noonu laay dundee quoi.
Mais instant yi tey jàpp nga ne balaa bon déwoon di nga am combat.
Waaw, incha allah bu neexee yàlla, waaw.
Am na ay promoteurs yu ñëw di wax ci yow.
Waaw, bari na ba ma ba daanoo ba tey. Gisoo làmb ji, chaque nit bu bëree daanu ne guy, bu bëree daan ne guy gi, su bëree daan rek ne guy gi. Kon loolu sant Yàlla rek, am nga loo fi def, boo fi defoon dara loolu du demee noonu.
Kon instant yow yaay bañ fi mu doon yenn mbëri.
Bu baax, mais maa bëgg a bàyyi ba déwén, parce que nit ki bu fekkee da nga am ñu la bëgg, Mouhamed, benn bu la bëgg rek, booy ñëwaat war ngaa ñëwaat ñëw bu am solo, paa ngay topp xaalis bi rek di feebar di bëre, wala bopp bi met di bëre, wala sa biir daw di bëre. Yooyu moom bàyyi naa ko, yooyu moom mënut la nekk, yooyu moom saa yi.
Waa léegi yow, waaye guy gi ma wax benn affaire, MMA bi xanaa yow bëggoo cee bokk.
Waaw, maa ngi ci, mais tamit xam nga MMA bi tëgguma sama bopp, te man MMA bi moom laa gën a bëgg, mais tëgguñu sama bopp. Mais tey xam nga rek dafa am foo xam ne fa ngay jaar ak ñi lay tëgg, te man du ma dem ci promoteur ne ko tëgg ma, du ma dem ci promoteur MMA ne ko tëgg ma. Loolu moom sama ngor mayu ma ko. Xanaa nga gis li may def mu neex la, nga ne ma danga may tëgg. À part loolu moom dañ koy bàyyi ci loxo Yàlla, te xam ni Yàlla daal mooy joxe daal, waaw.
Guy gi, ma gis la ngay wax parfois ci tey ñi yam ci ba léegi ci combat bi nga xam ne nii moom mooy Siteu ak Balla Gaye. Siteu tey jàpp nga ne tey combat bi bu amul mën na yàqal lu bari Siteu ci carrière am.
Ah, mun na ko bañ a yàqal tamit, mais mun na ko defaral tamit de.
2 ans.
Waaw, mun na ko bañ a yàqal, mun na ko bañ a def, mun na ko bañ a non. Siteu Yàlla may na ko bu toogoon 3 ans, 4 ans, Yàlla may na ko dina am lu mu dundee, parce que am na ñi muy àndal dañ koo bëgg quoi. Parce que booy ñi muy àndal lu bon bon dinañ dajale moom lu mu reeree jox ko. Waaw, parce que am na mafia bu dëgër boo xam ne bëgg nañ ko te Yàlla tax quoi, te loolu da ci am solo. Xëy na nag am na côté bu mu ko yaree, mais am na côté boo xam ne moom bu dee wàllu tey dund rek, wax dëgg Yàlla moom dina am lu mu dundee quoi. Waaw, parce que am na ñoo xam ne bëgg nañ ko, ñi ngeeg moom, te bu dee wàllu boobu rek moom incha Allah moom xam naa ni waaw du seme ci côté boobu quoi, waaw.
Tey guy gi, ku la waxoon Gris Bordeaux, looy wax?
Maa Gris. Non, maa Gris combat bi du neex, parce que Zarko moo ko daan te maa daan Zarko. Combat
Kon yow da nga yow fi mu toll nii instant yi da nga bañ guy gi, da nga bañ guy gi nii.
Gris, non, bañu ma ko sax parce que.
Waaw, Gris.
Waaw, non, bañu ma ko, kenn du bañ combat, kenn du bañ nit, mais am naa beneen choix quoi, parce que Gris ba ma ko doon bëgg moom yàgg na trop. Mais respect beaucoup nag, wax dëgg Yàlla, Gris Bordeaux suñu président lutteur d'activité, mais su ma xamoon, su ma sañoon dina am leneen lu gën a saf, wooye beneen boy bu gën a saf quoi, parce que làmb moo toll foofu léegi ah, parce que léegi bëggatuñ ñaari mag ñuy daje sax, ay na nekk ay boy grand contre petit ah, yeah.
Mais guy gi, yow jamono ji instant yi dafa da nga yow da ngaa war di taamu, yow ñu daan la nga naan da ngay taamu. Ah, man guy gi yaaxal nga ma sama waay.
Da ngaa woote.
Instant yi da ngay taamu ni jamono ji sa waa ji, yow waroo taamu ni yow moom guy Gris.
Damay mais Mohamed am na ko woote, daa mel damaa saaga de.
Kan ci? Eh non, bu xool commentaire yi, bu xool commentaire yi, xool ma. Bu xool commentaire yi ci fii kenn du non man ak yow ak keneen ak bàyyi leen ñi kii sama modérateur yi ñu ngi fi, modérateur yi def leen seen liggéey, ñoom ñu ngi def seen liggéey, jaru ko. Bul xool commentaire yi naan daf maa saaga, daf maa kii.
Gars yi boo tuddee sa mbër rek.
Guy gi guy gi boo gis nga
Guy gi rek gars yi saaga ñaaw la leen saaga sax.
Waaw guy gi da xaaral ma wax la, dama ne bul xool commentaire yi, yow xool ma rek nga wax Petit Lo sama boy bi.
Ah, Petit Lo.
Waaw, Petit Lo Waaw, man nga ko may changé.
rek moom. Waaw, loolu du dara, loolu kay non déggoo fi, non grand contre petit moo xew quoi, xam nga tey.
Ah.
Tey comme que déwén lay bëri rek, lu ne mun na fay xew. Parce que Petit Lo tamit wax dëgg Yàlla nit la koo xam ni comme ni nga koy wax naa keroog bi ngay wax. Nee naa bi ma leen fekkee diine moom moo jéggi ñëw ci man, jox ma ñaari loxo ak ree ji, sol kii tom bu gàtt, fekk jóge ci entraînement ji, ànd ak booy yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ay ñoom xam nga vieux top booy parcelles yi quoi. Nuyu ma, jox ma cër bi. Parce que kooku tamit xam nga nit moom saa yi doon toll foo xam ne surtout xale buy dem. Doo toog ñun la kii nga naan ko noo du ma bëreeg moom, boo ëllëgee mën a def ñaari combat, ñetti combat, ñu ne ko guy gi mu leen bëgguma ko, parce que tamit yaa ko njëkkee. Man noonu lay dundee quoi.
Ah ok, waaw, mais nag bu Petit Lo moom buñ la ko joxoon yaakaar naa ne mën nga di nga ko may chance wala.
Waaw, na xaalis bi bëri rek, booy bu ñu ma ci jox daal li nga wax ci kaw Amet, booy bu ma ci jox, mais nag du nekk ren, déwén rek. Man moom sama wax day leer, te man li tax ma ni déwén la, man bu déwén bu ma ñëwee Mouhamed dinañ xam ne ñëw naa. Man nekkuma lekk di wax parce que daanu bi ma daan dafa am lu bëri Mouhamed lu ma jàngal. Lu bëri lu ma jàngal.
Woo leen ma Petit Lo waaye sama boy bi woo leen ma Petit Lo, woo leen ma ko, maa ngi koy woo waaye téléphone bi demut. Waaw.
Mohamed, ba ma daanu ba tey man damaa def salle musculation ci kaw, def salle musculation sama salle man bi may nekk. Gën ngaa gàtt bu ma entraîné ba pare ay biceps yu 50 kilos laay toog di ko biceps couché ci toog jàpp sama morso njàmbur.
Mais guy gi Petit Lo nag boo ko xool gis nga ko bu baax Petit Lo man de jàpp naa ne Petit Lo moo la man nag man sama xarit nga nag waaye Petit Lo moom sama.
Man li may biceps Mohamed, Petit Lo du ko biceps. Biceps laa wax de, biceps.
Guy gi Petit Lo yow jàpp nga ne yow mu yaa ko man.
Mohamed.
Man de bu ñuy teg nangu naa teg ci Petit Lo nag sama waay nga dëgg dëgg sama daa waaye nga mën naa teg ci Petit Lo parce que laa dëgg nag sama waa ji.
Mohamed, kooku sa doom la. Sa doom la de. Lu gën a jege gën a alxuraan moo ko wax, jàng alxuraan xam nga li yàlla wax ci alxuraan da ngaa ñemee far feneen. Yow parcelle rek, yow parcelle ngay nooyee. Yow fi noonu bu combat bi bu doon sax day taxaw Ahmed Mohamed su ma gisatee sa appel allo moom bu soobee yow man xiyam laa ko wuyoo waaye du ma ko wuyu, yow man xiyam laa ko wuyoo. Laa ila yow kay bu combat bi taxawee saay dama dem ci sëriñ ma ne ko kii nii la tudd dëdd la ma ak moom bu ma gis bu ma dégg bu ma woo ba mu xam dara ci man lépp parcelle la lay nooyee. Waaw bu dee feneen moom dama lay def gaayen quoi, bu dee feneen ma xam ne wax dëgg yàlla yow nit ku baax nga quoi.
Man de jàpp naa ne instant yi moom wax dëgg yàlla moom Petit Lo moom mën nga ko may sax te yow sama waay nga Petit Lo de woo leen ma Petit Lo waaye maa ngi koy woo téléphone bi dafa mel WhatsApp dafa fay woo leen ma Petit Lo.
Mohamed nañ teg xaalis bu bari ci taabal man bañu ma loolu de te booy buñ ci seet rek neel comme ni woon def ak sama grand yi man da nga daan ñëw man la demal ci moom ba pare nga ñëw nga ne ma noonu lii la wax man la daggal sama xaalis jox ko ngir bëreeg moom marqué suma carrière. Bari na bi may bëreeg Mbaye Diouf li Nicolas mi ngi may dégg bi mu ne Mbaye Diouf laa bëgg a tëggal ma ne ko demal ci moom ba pare mu dem mu ne ko nangam mu ne ko mottali ko ak sama xaalis.
Petit Lo guy gi mi ngi lay déglu Petit Lo ñu lay ziar.
Waaw maa ngi delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax waaw alhamdulilah.
Ah guy gi de mi ngi nii dañ ne ko daal ñun ñëpp dañ ne daal guy gi daal ñu daal Petit Lo leen la bëgg a jox yow loo wax ci guy gi.
Ak guy gi maa koy bëgg bu baax moom grand champion la xam nga di ko ziar baax di ko jox wàccuwaayam ko bëgg baax a baax a baax moom champion ba ma
Waa léegi yow ak combat ak guy gi gisoo ko yow ak guy gi gisoo seen combat.
Waaw su ma mayee chance ma jël.
Guy gi nee na boo ko mayee chance mu jël loo ci wax.
Xam nga léegi-léegi dama bu ma laaj ci potowul dama la wax yaro ni mu yaroo ak fi ma fekk bi ma koy fekk nuyu ko mu jéggi nuyu ma jox ma ñaari loxo.
Waaw.
Ma ni la man du ma ni Petit Lo soo ma waxee ma naan la nang parce que nit mën nga koo bañ
Xaaral guy gi xaaral ndax moom du la dégg mais après yow nga wax ñu. Petit Lo guy gi nee na instant yi moom vraiment li mu wax ci yow mooy nit ku yaru nga ku am teggin. Ah vraiment mais bu doon bëreeg yow tey wax nañu ko sànq bu doon bëreeg yow tey déwén lay bëreeg yow. Ah bu doon may saa mais nañ ko fay xaalis bu koy jar. En tout cas daal man daal li may njëkk wax mooy dama lay bàyyi parce que xam naa da nga am ci loo nekk. Man maa la woo nga jël ma vraiment di remercier ñëpp ñu lay remercier ci jël bi ñu jël nii bi jël bi ñu jël nii di kontaan ci yow nag vraiment di la ñaanal yàlla may la carrière bu gudd gudd vraiment kontaan nañ ci yow. Et di la ñaanal nag heure boo jëlee guy gi yàlla nga ko daan man loolu moom mooy dëgg man loolu laa gëm.
Waaw mais laaj fa lay amee kon.
Dégguma.
Laaj fa lay amee laaj foo koy defee nii.
Maa ngi sama TikTok laa koy defee sang bi. Waaw sama TikTok da ngay def sang bi rek bu la neexee bu la neexee nga dugg wala nga def guy gi boo ko defee guy gi officiel boo ko defee di nga ko gis moom tamit sang bi wala guy gi rek da ngay bind sang bi rek gis ma.
D'accord maa ngi dugg.
Waaw merci. Booy bu baax guy gi nag sama waay nga waaye man passé laa dëkk.
Yaa ngi gasal Petit Lo bàmmeel nañ wax ci wax ji rek baal Petit Lo mu entré.
Déedéet dafa ndànk dafa ndànk dafa déedéet dafa ndànk guy gi da ngaa daan koo xam ne nii sama dama koo indi ci làmb jël ko indi ko ci làmb jour boobu maa moom ñoo ànd muy rakku Papa Sow sama xol bi tàng bay bëgg dee. Petit nga jàpp ko mu du Petit nag premier coup yi moom dugg na moom mais ba nga ko jàppee.
Waaw mais man kay mais boo bëggee boo dajee xeexkat da nga ko naan kanam gaa ngi ragalu ma la mu dóor boo ankee boo bëggee jàpp nit ki faaw mu dóor la pare nga doog ko jàpp mais bu fekkee da ngaa bañ mu dóor la. Da lay dóor nga daanu.
Ah man de jour boobu de sama xol bi tàng na de jour boobu bi ma ko gisee nga jàpp ko da nga ko indi nga daan ko sama xol bi fii la ak la wax ni.
Mohamed sa live bi sa live bi comprendre na lépp combat bi nga bëgg a taxawal ak Petit Lo man bañu ma ko ay nag xaalis bi taxaw rek barke yàlla koo fayeeku nga bëgg Mohamed. Koo fayeeku sa mère moomu. Du gaaw de sa mère moom nga bëgg a fayeeku de mais du gaaw de.
Mais Petit Lo yéen Petit Lo problème bi xam nga lan la guy gi Petit Lo képp koo xam ne nii yaa ngi koy gis xam nga ne merci beaucoup Petit Lo képp koo xam ne yaa ngi koy gis xam ne dafa nekk ci làmb ji te Petit Lo moom wax dëgg yàlla yow champion nga te moom wax na la ko yaru na am na teggin moom kay fi mu toll nii kay na xaalis bi dugg rek fi mu toll nii nga jël ko fi mu toll nii ñun ñi jaar sa kaw dem suñu yoon ñun kay ci yow lañ bëgg jaar rek waaw.
Ahmed.
Waaw.
Yow loolu yomb na yow promoteur nga yow.
Yow neel guy gi suba jëlal sa avance, yomb na. Yow promoteur nag, yow bëri na promoteur yu bëri tey jii ci yow la ñuy jaar. Non si, ah yow it yaa ngi jàppale Sénégal
Te man de jàppale ko kenn de, bul ma tooñ de, bul ma dugal de.
Yaa ngi jàppale Sénégal lu ñuy yëgul.
Guy gi dañu wax ci Guy gi.
yaa ngi noonu yow daal. Yow daal mi ngi noonu. En tout cas daal yaa ngi koy dugal ci loo xam ne nii. Ah.
Mais yow, mais guy gi Petit Lo instant yi xam nga ne def na jaloore fu mu toll nii. Yow instant yi àgg na ci war nga ko mën a may chance de, loolu moom xam nga ko.
Ahmed, buñ def Petit Lo actualité, kooku booy bi yar la bu ma booleeg moom Petit Lo.
Non, mais yow ak moom, non, mais yow ak moom làmb la. Barke Sëriñ Babacar Sy, man loolu laa gëm.
Baay bi waa déggoo yow xanaa yow xam nga yoxee ba tey néew ma la du làmb.
Waaw
mais kay la na xaalis bi bëri loo ko Ahmed jërul.
Non, xaalis bi amul problème, xaalis bi moom jàpp na xaalis bi dina bëri, yow na bëri ci yow. Ñun moom buñ ñu fayu sax dañu fay moom, waaye même duñu fayu sax kii ñun nañ jaar sax parce que ñu xam nañ ne moom Petit Lo bu la téye suñu xol sedd.
Promoteur bi koy tëgg.
Waaw.
Bi koy tëgg, non, Petit Lo yow Mohamed, kon yow yaa bañ Petit Lo. Petit Lo dina bëri man ñu naan la na la guy gi jàpp. Ah yow Petit Lo dina bëri moom ñu naan ko.
loo yaakaar Mais yow loo yaakaar Petit Lo day bëri yow di dóoranteeg yow yooyu yëpp mën na laa dóor, te bu la dóoree moom mën na am yàlla def moom wax dëgg yàlla te bëgguma mu dóor la ndax mag nga.
Non, Petit Lo moom, Petit Lo muscle court la, man muscle long la. Su ma ko dóoree mooy wàcc, su ma dóoree du agsi, te mun naa ko esquive bu ma ko dóoree corrigé moom bu soobee yàlla. Ahmed.
Bari.
Mohamed moo feeñal waaye bàyyi ma nekk sama koy nañ wax suñu émission waaye.
Déedéet, man foofu laa taxaw ba si kanam. Petit Lo foofu laay taxaw, Petit Lo na ñëw. Petit Lo fi mu taxaw foofu baax na de. Sama doom la te man wóolu na man de ci moom teg naa ci lu nekk moom. Man moom ci moom laay teg.
Non, bul teg li nga nar a teg Ahmed, dajale ko nga jox ko promoteur mu yokk xaalis, bul teg. Yow dajale rek nga jox ko promoteur mu yokk xaalis.
Parce que dalay daan. Man dama jàpp ne Petit Lo moom lu ma ci man dinaa ko ci def. Loolu moom barki Sëriñ Babacar Sy jour bi mu bëri ak yow lu ma ci man naa ko ci def. Sama nit la. Yow moom sama waay nga, waaye moom tamit sama nit la de. Waaye te moom bëgg naa te yow boo buñ jaaree ci yow yaakaar naa ne wax dëgg yàlla dana baax. Ah man de loolu laa jàpp. Te yow xam nga ne yow moom daan la moom yow daan la moom. Daan la moom mooy Petit Lo moom wax dëgg yàlla àgg na ca kaw. Loolu moom mooy di dëgg moom.
Moom laa la wax, xam nga tey man ñi ma daan ñëpp dañoo àgg. Amat kii Boy Niang, Reug Reug, Ada Fass, ñëpp àgg fi mu toll nii parce que dañ naan guy gi moom dafa barkeel. Boy Niang sax benn bis mus na ko wax ndeysaan naan guy gi bëri moom dafa barkeel. Boo bëree moom rek da ngay àgg ci kaw quoi.